Charte yi la ñu respecté wul ak tamit favoritisme bi nga xam ne moom moo am ci biir, Hadj Mansour. Matar Sylla, ancien kii directeur général bu RTS. Li mu xam ne ci métier journalisme bi, moom jàpp nañ ni charte yi dañu respecté wul, waaye tamit dafa am favoritisme boo xam ni am na ci biir, moo waral jafe-jafe yi ñuy dund yépp.
Il a parfaitement raison. Xalaatam daanaka du xalaat, xam-xam la. Matar Sylla, lu mu wax ci média lu ñuy dëggal la. Courage am moo taxoon Abdoulaye Wade jëlee ko fi bi mu nekkee njiital RTS, te moo ko jëlee ji woon ci fa mu doon liggéey ci Cameroun, jiite fa ay chaîne de télévision yuy dox, bokk ci ñi gën a xam média Sénégal, mais bokk ci ñi gën a crédible te libre ci média ci Sénégal. Moo tax nomination ci côté nguur, même bu la ëppee xam-xam, mun naa bañ a jafe, parce que moom du maral kenn ay tànkam, waxam lu ñuy jàpp la. Il a parfaitement raison. Favoritisme woote taxas genn wet dañuy gadd ci média bi. Mais média bi ñoo ko nangu. Bàyyi ma yow Khalifa, média bi ñoo ko nangu. Boo nekkee nga jiite association, créer une association pour am accès ci indemnité, ça c'est à quoi? Ñëw dem présenter, déposer benn lettre, demander et montrer sa existence pour ñu lay bàyyi xel bu aide à la presse amee. Et tant d'autres yoo xamante ni bi da ngay gis ni affaire nooy booy la yu ànd ak yoo xam day tax favoritisme am. Tu vois des hommes politiques yoo xamante ni bi, Baye Moussa, avant ñuy nekk dara dañu la xam, am sa numéro, di la woo tey demander nga wax ci ñoom. Xam naa nag comme li nga ko dul woon nangu ndax bañ a wat taxas genn wet, am benn jikko boo am, ñoom dañu lay wan ni xamuñu la. Prochaine fois bu ñu dajee ak yow. Xoolal, ay faiseurs de malin lañu ñu ëpp ci politiciens yi di jëflante ak journalistes yi. Dañu dem ba contaminer même les journalistes. Il y a entre eux des faiseurs de malin yuy teg seen boppi star te ñetti nit xamuñu leen, parce que liggéey lu ñu askan bi. Un journaliste warut a xaar gagne-pain di ko jóge benn côté lu dul salaire am ak li ko intelligence am may. Journalisme Sénégal dañu ñu tënk ba nga xam ni foog nañu ni micro ak këyit wala génn ci écran dong moo war a doon sa gagne-pain wala sa revenu. Beneen bi ci des, carnet d'adresse lañ lay proposer, use sa ay connaissances pour tooyal sa ceeb, du la bàyyi nga crédible. Dañu ñëwaat jàngal carrément ce qu'on appelle la communication wala marketing. Le marketing lañ ñu war a jàngal d'abord, boole ko ak communication. Loolu ngay jàng, Baye Moussa, pour mën a ubbil sa bopp opportunité boo xam ni da ngay am liberté, doo dépendre ci kenn. Di nga nekk journaliste, am sa boutique. Bougane mosuma ko un jour ñuy tooñante ndeysaan, mais boobu tooñante la woon rek. Ma ne ko dama am benn kii, benn genre téléfilm bu ma la bëgg a jaay, sama MMD bi laa ko bëgg di ko produire, après di la ko jaay. Mun ma non grand, yow amoo sañ-sañu sax créer entreprise, yow yaa ngi liggéey ñu lay fay, benn presse embauché la, amoo sax droit entreprise ba may jaay téléfilm. Mënu ko de bépp société bu ma mën a tax a yem ci yow kese kese kese, mel ni bi ma Yàlla bind yow doo nga la yaa tax mun maa ko existe boobu nit créé entreprise boobu, nit créé gu ko Sénégal. Mais boobu yëpp dañ doon foog quoi, di waxtaan di reetaan. Mën ko Yàlla créé gul nit koo xam ne di nga créé entreprise boo xam ne boo ma ci jëlee may liggéey, ci yow doo nga laa yem. Loolu moom amul. Dinaa jaay ginaar, dinaa jaay nen, dinaa jaay keccax, dinaa jaay cuuraay, dinaa ubbi média. Loolu moom boobu bureau la fii cité kër góor gi ñuy waxtaan. Bougane des fois ma koy ne ko damaa banque, yónnee ma 200 000 mbaa ma ñëw jël si ko, wala yónnee ma 500 000 mbaa ma ñëw jël si ko. Mooy grand da ngay dóor rek. Bougane sama tur ci téléphone am dóor la ci tuddee woon. Man ko man dóor la moo ma gënal dóor politicien, parce que dama bëgg a libre, parce que ëllëg mun naa taxaw wax mbaax goo ma doon defal, mais mënuma ko ci politicien parce que day changer. Moo tax ba mu duggee ci politique mën ko yàgg amet lu ñu dal yéen ñu ko yóbbee. Bi ngeen duggee ci politique yéen ñaar, lu ñu dal yéen ñu ko yóbbee. Suñu famille bi ñu taxawaloon fii, bi ngeen duggee ci politique nga xamante, parce que am na ñoo xam ne kenn mënu leen contaminer ci politique. Fu politique xejj ñu xajal foofa. Waxin la. C'est-à-dire média, Khalifa, dafa dem ba politique bi dominer ko, moo tax favoritisme faaw mu am. Mais Matar Sylla, bu ma ko jegee woon, du ma wax dong favoritisme diggante état ak média, mais média bi ci boppam. Mais un patron de presse bu nekkee politicien, qu'est-ce qui va se passer?
Au sein de son groupe. Qu'est-ce qui va se passer? Un politicien chef de presse.
Boppam lay waxtaane.
Mais boppam lay waxtaane. Bépp journaliste bu wax lu méngoowul ak li ko arrangé, dootoo leen neexoo ba nga fay jógee. Voilà la réalité.
Te pourtant yaay nekk ci dëgg.
Te képp koo xamante ni bii jël nga ko, sa ceeb di fa gën di tooy, parce que toujours da nga koy defal propagande. Bàyyi saañu butéel du xeeñ lu dul la ne ci butéel ba. Tu peux pas, mënoo équilibré, mënoo libre nekk ci politique, am média, di accepter média bi di la attaquer. C'est pas possible, mënta nekk. Nit moo mënta digérer luy dal ci kawam te mu xam ne li dal ci kawam alalam la. Mënul nekk, c'est pas possible.
Forcément day am faay.
Favoritisme foofu la commencé. Da ngay nekk ci benn organe, mu wóor la ni kii yaa ko gën a aay, yaa ko man, moom xam na ko sax, parce que yéen ñaar bu ngeen toogee sax xam na ne yaa ko man ci réflexion, ci xalaat, ci niveau, ci présentation, ci voix, ci résistance, ci existence, ci pointu. Too moromam ci benn côté ci micro ak image, mais mu gën laa xeej ci kër gi, parce que moom suba ba xëyee ba suba ba ngoon jot, président lay woowee directeur, mbaa mu koy dóor. Yow mi amul deret jooju nag, da ngay commencer, tu te sens exclu ndànk-ndànk, ñi lay écarter ndànk-ndànk, wàññi li nga doon def. Yenn saa yi ñu woo la, wax la li nga doon def, wax la li nii ni nga ko waxee du noonu, te da nga ko doon wax démb mu normal. Favoritisme bi foofu la commencé, ci organe de presse bi ci boppam. Benn bi ci des, ci distribution de fréquence yi. Xalifa, man Mansour Diop, man ak sama âge ak sama expérience, bu ma ko sama ay moyens financiers mayee, kenn waruma xañ fréquence légalement. Bu ma ko sama moyen financier mayee, kenn waruma xañ fréquence ci réew bu normal. Te kenn warut a xaar ma ñëw di présenter wu sama existence pour mën a am ci yow aide. Ku may xaar ci loolu, doomu mu sa jox aide, soxlawu ma ko jamais, au plus grand jamais. Mais xam nga ni kii bu nee dina créer organe am, nit mun koo tee créer organe am ak bépp moyen bu mu mënti utiliser. Nit day juddu ginnaawam, du mën li mu mën, du am expérience, du am connaissance, du am entreprise, du dërëmam du dugg ci nguur gi, du benn taxe bu muy fay, am avantage bu amul fréquence. Dakar tey, ñaata fréquence ñoo fiy nelaw?
Bari na.
Rajo comme télé.
Trop, bari na.
Ñaata fréquence ñooy nelaw Dakar tey, rajo comme télé? Kenn xamul nu mu toll. TNT, ñaata fréquence la ñu joxewul yu fi nekk? Kenn xamul nu mu toll. Boo amee waawu ñi jiite, suba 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 canal jox la fréquence. Mën nañu koo fay, bien sûr. Ñun mën nañu fay TNT, mën nañu fay canal. Amuñu million, waaye Yàlla boole ñoom ay nit yoo xam ne du ñu ay politiciens te doon ay góor pire. Favoritisme ci média, bàyyi yow Xalifa, dafa sakkan, mais ci média bi la commencé ci seen bopp. Wati taxas genn wet gii, journaliste bi di ŋàññi bii. Maag Ahmed Aïdara daan nañu ko wax ay temps. Ñu doo gis mukk policier di xas policier, doo gis gendarme di xas gendarme, doo gis magistrat di attaquer magistrat. Seuls les journalistes ngay gis ñuy lingeante, parce que milieu complexe la. Journaliste yi wala ñu nekk ci showbiz bi, muy musiciens yi, ñoom dong ngay gis ñuy lingeante. Amul beneen corps boo gis, même bu ñu bañantee, mais duñu ko manifester. Donc métier bi, favoritisme bi def fi bëri. Politiciens yi nag ñoo ko gën a jouer, ñoo gën a tax mu gën a yaatu. Te loolu, Xalifa, commencé gul de. Fii ak egguñu ci mën a distinguer communication ak journalisme, fii ak egguñu ci après bu ñu leen distinguer, ñu accepter aussi boole leen. Mooy comme li ma la doon nettali sànq ci Bougane bi may fo ak moom, ñu koy tooñante. Man ko: yow bi nga nekkee journaliste, mun ma man kay journaliste laa ba léegi. Mun ko: voilà, d'accord, lan la? Qu'est-ce que d'accord fait? Mun ma: d'accord moom des médias. Mun ko: waa d'accord, des médias li ñuy def journalisme. Mun ko: d'accord lan la? Mun ma: communication ak marketing. Mun ko: loolu ngeen nëbb journalistes yi. Vous devez faire savoir à tous les journalistes, xamal leen ni métier bi benn la, dañ ci génn ay bànqaas yu ndaw. Bu la neexee nga cumuler yépp. Kon kay bàyyil ma jaay. Mun ko: yow da ngay def commerce. Dama ko doon tooñ parce que loolu lañ seqoon man ak moom. Da ngay def commerce, da ngay def business, da ngay def publicité, da ngay def marketing. Da nga koo jàng, foo ko jàngee?
Ci biir métier bi nga ko jàngee ndax expérience. Bàyyil ma def ko man tam, bàyyil ma jaay samay, comme man mënugumaa def kii. Am naa voie publicité, bàyyi ma créer sama agence de com man tam. En même temps nga may fay salaire, ma créer sama benn groupe de presse bu ndaw ci suuf, nga may fay salaire. Ci laa dem uti benn site MD Média. Avant muy nekk site télé YouTube, mais site la woon texte écrit comme site internet yi ñu xamoon mu jëkk a xew ci wàllu kii. Ça existe toujours, ça existe toujours. Donc Khalifa, foog nga am courage pour am fenn foo génn, am fenn foo egg, pour ñu bañ la contaminer ci favoritisme bi nga xamante ni bii am na ci biir milieu média. Gis nga fii ak duñ ko mën a distinguer. Tu verras des journalistes yu doon ay victimes, tuumaal ku ñu waratu tuumaal, parce que ñoo sababal seen bopp li tax ñu doon ay victimes. Voilà.
Voilà, Baye Moussa, est-ce que aussi ñëpp ñi nekk ci langue journalisme jotul ñu boole seeni ay doole ngir mën a xeex lépp lu ñëw pour mën leen a xàjjatle?
Waaw Khalifa, muy lu am solo loo xamante ni daanaka alaaji li may faral di wax rek, Elaas wax na Waaw, wax na lépp luñ ci teg.
wax na lépp.
Démb rek yaa ngi dégg ci JT 21 heures yi ci organes yu bari, suñu frère mi ngi Maram Ndiaye bi jiite convention jeune reporter di wax kàddu goo xam ni ci formation yi nga xam ni jeune reporter yi ñi ngi koy def ay renforcement de capacité, dem yokkiwaat seen xam-xam, parce que technologie ni mu avancé pour ñu envahir li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, ba bépp information bu ciy jógee mu doon lu crédible, parce que ña koy joxe dañuy am lépp loo xamante ne ni éthique ak déontologie bu ñuy mën a jëfandikoo, boo xamante ni lu ñu fa joxe, parce que réseaux sociaux yi source la. Maanaam fu ñu mën a sourcé wu la, foo xam ne di nga fa mën a jëlee li nga xam ne mooy information. Mais ban information nga koy jëlee, kan moo lay jox lu crédible ci jamono ji? Lu ñuy tànn la, lu ci néew la. Loolu yi nag day laaj loo xamante ne nii maanaam ñi ci nekk yokki seen xam-xam, dëppale kook jamono, jéem a nag fexe ba yokk kii bi. Bi ci desit mooy Khalifa, ku la ëmbal sa sànqal ëmbal la sa sutura. Ku la abali bët fa ko neex ngay xool. Te dañoo xam ci journalisme ak organe de presse bu mu mën a doon nga am ligne éditoriale booy choisir. Soit que nag day favorable jamono ji ci population bi, wala mu favorable ànd ak régime neex leen, wala mu favorable ci leneen ak leneen, wala nga doon loo xam ne yow fait divers wala leneen ngay joxe. Mais ça dépend, di nga am ligne éditoriale. Sa ligne éditoriale nag jamono boo ko choisiree mu neex régime, ngay xaar aide à la presse, est-ce que di nga am sa liberté totale? Est-ce que di nga am liberté totale pour mën di joxe information? Kon nag nañ bàyyiwaat xel lu bari bari rek Khalifa, te bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di abali bët.
Wóorul.
Waaw, wóorul.
Te gis nga sax Baye Moussa, affaire site yooyu noonu li ñuy woowee site, foog ñu def distinction. Gis nga site dafa vague, c'est un outil de business. Tey waa Google, waa Instagram, waa Facebook dañu lay proposer ay logiciels yu lay permettre nga créer sa propre site pour def sa business. Da ngay jaay donc kaas ngay jaay. Tu as possibilité de toucher 3000 personnes par jour. Xëy na ci 3000 yooyu dina ci am trois personnes yu jënd. Nga mën ko calculer ci sa chiffre d'affaires, ñu permettre la yow li ngay jaay, nombre de produits yi ngay jaay bu nekk, bu fekkee dafay jar 5000, tey def nga chiffre d'affaires tant. Benn tableau logiciel bu ñu lay proposer, nga télécharger ko, nga fay avec ta carte. Communication la. Site la en même temps. Am site d'information boo xam ne da ngay bind texte. Google ni la am naa ay publicité yu may dugal ci biir site bi, mun nga ci gagner.
Pour les visiteurs.
Bokkul ak site bi nga xam yow da ngay fay pour promouvoir sa ay produits. Am site YouTube nii la, man tam dinaa la jox benn site audiovisuel, mais damay dugal produit ci biir pour nga ci amus tuut. Mais bu la neexee itam ci système bi ma lay fayee, système bi ma lay fayee sa xaalis, ñu koy wax am bëgg a dee, xanaa damay bëgg a dee. Système bi ma lay fayee, mun nga ci yow en même temps dugal beneen site Internet. Xanaa damay bëgg a dee, waaye nu mu tuddati, dinaa ko fàttaliku. Mun la am nga site YouTube, am nga chaîne YouTube, mun nga am beneen site internet, nga jumelé ko ak site boobu en même temps, moo fay dugal ay publicité. Fin du mois dinaa la jox sax 3 dërëm. Loolu du journalisme.
Déedéet.
Loolu nit ko am contenu la. Par exemple, man bu ma demee ci àll bi, def fa benn reportage, creuser, def investigation, je peux me permettre d'être un journaliste, mais je peux me permettre d'être quelqu'un d'autre que du journaliste, benn dénonciateur wala benn koo xam dafay def leneen. Loolu moo tax documentaire normalement dafa am koo xam dañ koy recruter carrément pour mu def narration. Baye Moussa journaliste la, mun na def benn documentaire complet, mais baatam jàllul pour documentaire. Mu ni je vais damay dem fay Mansour Diop. Léegi Mansour, dinaa la fay, kaay defal ma narration sama documentaire bi, bind texte jox la, ngeen waxaale, mu fay la. Man dama am agence de communication. Khalifa Fall dafa am produit buy jaay ay kaas. Khalifa ni ma dama bëgg nga defal ma publicité, marché baa ngi nii, bëgg naa 10 spot Walfadjri, bëgg naa 5 RFM, bëgg naa 6 D-Média, bëgg naa tant, bëgg naa tant. Donc ci agence de com bu Moussa Thiam lay contacter rajo yi pour am seen ay prix balaa muy defal Khalifa muy jaay ay kaas prix. Bu noppee, Khalifa ni ko: "Ah, man waawu Assane Gueye laa bëgg nag." Ci agence bi en même temps, c'est à lui de décrocher El Hadji Assane Gueye, yónnee ko texte bi, fay El Hadji Assane Gueye mu defal ko voix, parce que client bi moom roi la, moom mooy exiger li mu bëgg. Comprendre nga? Donc gis nga li dajale lu ci diggante bi. Nga soog ko yow defal sa facture bopp. Noonu la YouTube di liggéey ak, c'est-à-dire que lépp du ay site. Noonu itam la amee benn xale boo xam ni du journaliste te deful journalisme, toog seen kër ni: "Waa man li may dégg nag, dégg naa Ousmane Sonko biiram day métti, waaye li may dégg nag, dégg naa tey dañoo baaxee Ndakaaru gépp parce que Macky Sall da doon génn." Yow boo nekkee journaliste, nga dégg kooku wax loolu, yow nga contenté wu ci ni moom journaliste la, wala nga nekk ministre dégg ni: "Xoolal xale bi li muy wax, man daal vraiment si ci quoi ah." Doo xam kii journaliste, doo xam lan la, parce que yow yaa xamul li nga doon. C'est toi qui ne peux pas distinguer lan mooy journalisme ak lan moo ko doonul. Loolu yàgg naa ko wax sama mbokki journalistes yi, toujours dama leen di wax: bàyyi leen xale yi nekk ci site yi ñu créer seen ay site, parce que du ñëpp ñooy def journalisme. Mais ki nekk ci ngunu ginaaram di filmer ay ginaaram toujours, mën nga koo tee def li muy def. Yaa moom YouTube. Moo tax nag may wax yeneen booy yi am ay site te jéem a def le journalisme, nañu def tàggatu bi wala ñu moytandiku di def ay titres yoo xam dañuy blessé nit, wala ñu def ay tag tag, xam nga ko, jël photo bi def lii, def ci deret, def oto bi, def galen, def yooyu. D'accord, yooyu YouTube da la koy recommander pour sa vidéo gën a attirant. Mais après YouTube bu mu la demandé ba noppi, yow da ngay xool sa sociologie fi nga dëkk. Mais Moussa Thiam mënta am mbokkam wàññeeku, ñu ni nga ñëw titré Moussa Thiam mbokkam dafa wàññeeku, ay li Mansour Diop def. Comme man dama melewu ci wàññeeku mbokk Moussa Thiam. Titre yooyu ñëpp xam nañu ko. Yooyu lay fi lay woo sama rakk yi ñu yor ay site, soit nañ def choix, nañ def site d'information, wala ñu xam ne dañu nekk ci milieu communication. Parce que même YouTube boo ci amee chaîne, daf lay permettre yow Baye Moussa, am na place boo xam ne da ngay am ta propre boutique. YouTube boutique dafa am pour nga am nga télécharger beneen site ci biir YouTube boo xam ne ADS ngay jaar pour fay ak sa carte, ñu jox la disponibilité, ngay toucher nombre bi ngay toucher yow te ñuy seetaan sa ay vidéo, pour mën leen a proposer en même temps sa ay produits. YouTube da lay fay côté bii, nga fay YouTube côté bii. Waaw kay, AdSense moom laa doon wax. AdSense moom la YouTube di fay, ads moom ngay fay YouTube, ngeen def échange, ngay publicité ci YouTube sa ay kaas yi ngay jaay, YouTube dugal ay publicité ci sa ay vidéo. Affaire bi du lu tuuti. Ni ñu ko bëgg a woyefale noonu, woyefewul noonu. Ñii ñu jiite ñoo xamul lan mooy site d'information, ñii ñu jiite ñoo xamul luy information ak luy site d'information, malheureusement.
Malheureusement moom.
Am na solo.